Waaw, jërë ngeen jëf yéen ñuy topp ci seen bii di Waxande Wi TV. Ñu ngi fii ci kër Sëñ Fallou ba léegi ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak bés bi Sëñ Fallou Touré. Ñu ngi waa daayira Xidma Alxaaji Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bu Baye Galas Fata moom Sëñ Fallou. Ñu toog ak jëruñ ji sëñ Medoune ak ki nga xam ne moo yor kàddu gi di sëñ Modou Sarr, moom mi nga xam ne moo nekk suñu ndeyjoor, fas yéene sëq ak ay kàddu ak ñoom, kàddu yu seere ak kàddu yëg-yëg yi nga xam ne moom lañ am ci bés bi. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Modou Sarr mi nga xam ne moo yor kàddu daayira bi Xidma di daayira Baye Galas Mbacke moom sëñ Abdoul Fatah Mbacke moom sëñ Abdoul Fadal.
Rahmatullah, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Waxande Wi TV, di leen di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal saa su nekk. Ñu ngi topp seen liggéey, dañ ciy dugg di ci gis bi set nag, ñu gis ni ngeen koy doxalee, macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, waa daayira Xidma Alaaji Mamadou Fadal ñoo dellusiwaat rek comme ni ma ko waxee woon sànq fee ca waañ wa, jàppale Serigne Fallou ci bis bi nga xam ne moom lay sant ku baax ki di Seexul Xadim. Ñu daayira bi di daayira Alxidma Alaaji Mamadou Fadal di sant Sëñ Fallou at mu jot. Tey ñu ciy amal bis boo xam ne warale wuñ koog bisam bi, ndax Sëñ Tuubaa lay sant, ñuy sant Sëñ Fallou, te Sëñ Fallou mooy Sëñ Tuubaa. Kon bu ñëwee ci bisam yaakaar naa war nañu, gannaaw bi ñu bokkee Sëñ Tuubaa dañoo bokkaat keneen ci ñu bokkaat kenn ku nu bokkaat benn wasila ci njabootu Sëñ Tuubaa, mooy Baye Gass Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah Fadilou. Te ku xam daayira Alxidma xam ne moom ni lay doxee, te suñu njiit di Baye Gass Mbacke moom Cheikh Abdou Fatah bis bu set ci lii la ñuy xirtal. Képp ku ci am bis ak nu mu mën di doon, day ñaan ñu dem taxawee ko ci bam jeex tàkk. Ba am nañ yaakaar na sax moom ñu ngi ko ciy séentu ngoon bu ngoonee moom Baye Gass Mbacke moomu. Sëñ Fallou ñu ngi koy ndokkee ci bis bi bu baax a baax, moo waral nag ñu jaayoon suñu yite yëpp ñëw ci bis bi, fas yéene ko cee ànd ak moom ci suba gi ba karab ñuy ñaan rek. Loolu lañ fas yéene incha Allah, di ñaan Yàlla suñu borom ñu tasi seeg tawfiix Seex Sëriñ Touba. Moo tax daayira bi ñëwoon daal jàppale woon ko ci seen doole ak liñ man, wax dëgg Yàlla ànd ceeg njiit yi. Sëñ Modou Mbaw a ngi nii, soxna Mariama Gueye ma ngi ca waañ wa. Xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëñ Modou Mbaw, li ci des mu yeggale ko incha Allah. Sant nañ leen, gërëm nañ leen baax a baax, Yàlla nañ ci dajeeg tawfiix Seex Mouhamadou Fadal. Jërë ngeen jëf.
Di nuyu waa Waxande Wi yëpp, di fay ab nuyu ak a delloo ziyaare waa daayira Xidmatu Cheikh Mouhamadou Fadal, di leen sargalaat ci lu am solo lii ñu def. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne luñ def rek ñoom lañ ko defal, ndax kenn kum doon ci ñun war naa mën a wuutu moroomam ci lépp, ndax li ñu boole dafa bari, rawatina nag li gën a màgg muy bokk pas-pas, bokk benn wasila. Kenn kum doon ci ñoom itam mu ëmbal ma cofeel goo xam ne xam naa ne bu ñu lii boole wutoon itam dana doxal loola. Yëg naa ko ci ñoom, kenn ku nekk rek xam naa cofeel gu ma ëmbal boo xam ne liggéey bi ko waral. Ñu wëlbatikuwaat nag bokk liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Abdoul Fatah, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, moo nu ci boole. Wax ñu ne lu ngeen mën a am ci àddina rek ngeen ànd moom a ko gënal. Loola nag ñoom ñi ñu yombalal ko sëriñ bi lool, ndax wax dëgg Yàlla nii ñu ko defee fii ci kër gi, képp kum doon ci njaboot gi bu amee lu mel ni noonu lañ cay taxawee. Buñ joxe woon seen doole dong mu doy, waaye ñaar yëpp solo ci àddina muy doole, muy waxtu ak wërsëg la ñuy boole, dañuy boole seen waxtu boole seen wërsëg lépp ñu def ko ci liggéey bi. Loola nag mu mel ne dañ ci dàkk bëggu sëriñ bi, te itam xam naa ne am nañ ko ci bu baax a baax, ndax sëriñ bi seere na ko ay yoone yoon jaarale ko ci sama kaddu. Beneen bi ci topp it mooy wax dëgg Yàlla ñu leen di jéggalu bu baax, ndax lu ci bari lu sëriñ bi jottali mu jëm si ci ñoom, ci ñun la koy jaare. Ba tax na loolu itam kaddu sëriñ boobu ñu leen di jottali itam tax na kenn ku mu doon ci ñoom amut sago ci suñu jëmm, ndax kaddu sëriñ bi la ñuy xaar ci ñun. Nga xam ne daanaka mën naa ne la teg nañ ñu foo xam ne sax jomb nañu, waaye xam nañ ne kaddu sëriñ bi biñ leen di jottali loolu rek mooy li ko waral. Ñu bëggati lool nag ci ànd gi ñëw ànd ko ak ñun bis bi. Gis nga leen boobaak léegi ñu ngi ci liggéey bu waañ wa, wëlbatiku waat ñëw jël seenu ñaq jébbal ma, te day mel ne ni ma ko waxee léegi benn buñ ci defoon rek mu doy. Waaye nag ki tax ñu koy def muy Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo nu boole, ñemewut bor dafa am fay. Yàlla nañu leen dollee fayal bu baax a baax a baax a baax, sàmmal nu itam ànd bi, musal nu ci seytaane ak ndog, ba li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci noonu mu amee ko ni mu ko bëggee.
Ñun itam li ñuy sàkku ci moom muy ngërëmam ñu am ko niñ ko bëggee. Wax dëgg Yàlla daal, kenn ku mu doon ci ñoom, gis naa bi nu jàppee bis beeg léegi ñu def ci itte lool ci daara ji nga xam ne bokk nañ ko ci seen profil yi ci WhatsApp bi, kenn ku nekk def ko sa yëfi bopp. Xataa sax mën naa ne am na ci ñooñ bu fekkoon seen yëfi bopp la sax, coono biñ ci daj duñ ko ci daj. Waaye nag ni ma ko waxee léegi, xam naa ne bëggu sëriñ bi lañ ciy dàkk, te itam xëy na am nañ ko ci bu baax a baax a baax ci sama pas-pasu bopp. Kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla nañ ko yàgg ànd. Lépp loo xamante ne sonn nañ ko fi, Yàlla nañu ko sëriñ bi boole nangul. Kenn képp koo xam ne itam yëkkati na aw ñaqam tàbbal ci, Yàlla na ko sëriñ bi fulandil ba bu bis bu dellu seetee lépp luñ ci def mën koo defal boppam. Xam nañ ne am nañ xol bi, am nañ pas-pas bi. Kon nag Yàlla leen ko sëriñ bi boole defal te defal nu ko, musal nu ci seytaane bu baax a baax ba liñ yéene liggéeyal sëriñ bi lépp nu matal ko. Barkeb xasida yi, jërë ngeen jëf.